31 juillet 2011, Stade Demba Diop, trophée El Hadj Mansour Mbaye, Mohamed Ndao Tyson, le leader de la génération pour Fallé Balla Gaye. Tyson door na ko, Balla fayu na, xeex nañu, Balla titubé na, taxawaat na, song na Tyson, door na ko crochet gauche. Balla Gaye, Tyson ñi ngi xeex, Tyson dellu na gannaaw, paqueté na ko, attention, Balla Gaye bañ na, jàppante nañu, Tyson mbot na ko wala Balla Gaye, ah. 30 secondes. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, remporte la victoire devant Mohamed Ndao Tyson. Tyson a ngi noonu. La ilaha illallah. C'est la folie au stade Demba Diop. Explosion de joie. Les fans de Balla Gaye jubilent. Balla Gaye a battu Tyson en 30 secondes. Incroyable mais vrai. Le lion de Guédiawaye, le vrai lion, a encore rugi. Tyson qui remercie tout son monde. C'est pas croyable. Balla Gaye 2 entre dans l'histoire. Ambiance. Combat baa ngi noonu. Combat baa ngi noonu. Combat baa ngi noonu. Micro. Combat baa ngi noonu. Balla Gaye da ko door gauche bu dal. Uppercut gauche ci tempe bi. Tyson titubé, taxawaat, Balla song ko, enchaîné droite gauche, daw jël ko. Tyson lalli ko, Balla taxaw jàkkaarloo waat ak moom, jàpp ko, téye ba mu dugal, dugal uppercut, tëgg ko mboot. Tyson samp bopp bi, dal di daanu. Victoire de Tyson wala de Balla Gaye 2 sur Tyson. Tyson sigi, kanam gépp takk suuf. Balla Gaye 2, combat baa ngoog, delloo silma soo bi, gis nga ko noonu. Tyson da ko jël sànni ko, Balla pivoté, taxaw jàkkaarloog moom. Tyson jàpp, Balla Gaye jàpp, Balla jénne dugal uppercut, tëgg ko mboot, mootu jëlal ba Tyson man moom la ko Balla Gaye def, sànni ko mu dëpp kanam ga, daal di julli. Kon tey Balla Gaye 2 a battu Tyson de fort belle manière. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, le fils de Double Less, a démontré qu'il est un lutteur plein de talent. C'est un lutteur plein de courage, d'abnégation, de jeunesse, de force. Aujourd'hui, la force de la jeunesse a parlé. Aujourd'hui, la technique a parlé. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, a rugi, il a battu Tyson.
Affaire bi Balla la, Balla Gaye la affaire Balla Gaye la noo ñun.
Ndeysaan, xale yaa ngi xam Leewtoo baa ngoog.
Tyson moo déclenché hostilité yi, door def recul. Balla song ko, door gauche. Tyson fayu, Balla laal suuf, door ko benn crochet gauche ci tempe bi. Tyson reculé, mu daw, Tyson lalli ko, mu daal di jàpp, bal ko loxo bi ca poqataan ba, jénne ko, door uppercut, door ko mbootu jolol, mu dëpp kanam gi. Balla Gaye 2 wane na encore une fois que mbër mu bëri qualité la, mbër mu bëri technique la. Tey xeex bañ doon ragal naan Tyson moo ko ca man, dafa ñëw fekk ko ci xeex bi, xeex ak moom, fekk ko ci bëre bi, bëre ak moom, daan ko jël bu set, jël bu amul benn werante. Tyson daanu na, démérité wul. Balla Gaye 2 gagné na, mérité na victoire am, yoonu lambam tijjeeku na. Attention Yékini, Balla Gaye 2 mi ngi ñëw sa kaw.
Mais Malick, xam nga li graw, dañ ko daf ko fekk ci xeex bi, dóor ko ba pare. Li ñu doon wax mooy fooru Tyson mooy mbot, mu mbot ko mu àgg suuf, parce que ñu bëri dañ doon wax ni que Tyson bëreem yëpp mbot la, bu la joxee wet gi jël rek tuur. Mais tey gis nga nii la daanoon contre Yékini, il n'a fa mel il n'a pas tiré de leçon de cette défaite là. Ba Balla Gaye daan ko la même chose, tu vois, même kanam bi mu amoon devant Yékini moom la amaat tey.
Tey wane na ni Balla Gaye 2 dafa fekk si Tyson ci maninam,